يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال.
Waaw, auzu billahi min seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyuwaat ci seen émission bi nga xam ne Sanghap TV mu ngi koy def ak ñun, mu tudd Ngëneeli Koor. Keroog nag ñu nekkoon ci li nga xamante ni mooy taqwallah, thème boobu lañ jëloon, bëgg ko continuer tey incha allahu rabbi. Ñu ngi nuyu mbokk yi bàyyi xel Sanghap TV yëpp, ñu koy seetaan ak ñi amee ñëpp. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen bu baax a baax a baax a baax. Xanaa ñu commencé rek ci bismillahi rahmaani rahim te ñaan Yàlla àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mu mel ni tey mooy deuxième émission boo xam ne defal nañ ko ak Sanghap TV, di ci continuer rek ci 10 fan yu mujj yi ci ngëneelu koor. Boo ko defee, auzu billahi min sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin fatih alxaatimi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa salaatu wa salaam ala sayyidina Muhammad Ibnu Abdullah rasulullahi wa ala alihi wa sahbihi. Amma baad, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ñu nuyuwaat leen bu baax, siyaare waat leen, fas yéene rek waxtaan ak yéen ci liñ doon waxtaan ak yéen keroog ci ngëneeli koor, waaye mu aju ci li nga xam ne bi mooy ragal Yàlla. Mu mel ni ragal Yàlla yaatu na lool, waaye itam waxoon nañ leen ci ñaar rek la tënku: def digle yi, bàyyi tere yi. Waaye mel ni itam ittaqillaha sirran wa alaaniyatan. Waaye maanaam jullit dafa war a ragal Yàlla ci li feeñ ak ci li nga xam ne dafa nëbb. Jullit war na ragal Yàlla ci diggante ak mbokk jullitam, waaye jullit war na ragal Yàlla itam ci diggante ak boromam, waaye itam jullit war na ragal Yàlla ci digganteem ak jëflante ci mbokki jullit yi, waaye itam jullit war na ragal Yàlla ci digganteem ak soxnaam bu dee góor, waaye itam jigéen itam war na ragal Yàlla ci digganteem ak jëkkëram. Mu mel ni itam ragal Yàlla itam war na daw ci fépp foo xam ne doomu aadama bi mu ngi fa nekk. War na bàyyi xel boromam ci li nga xam ne moom la ko digal ak li nga xam ne moom la ko tere. Su ko defee ragal Yàlla boobu, Yàlla toujours mu ngi wax ci Alxuraan, yaa ayyuhan naas, ci suuratu Hujuraat aaya 13, mu ngi fay wax naan: yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Waaw, inna Allaha alimul xabiir. Yàlla mu ngi wax ci suuratu Hujuraat ne yaa ayyuhan naas, ee yéen nit ñi, innaa xalaqnaakum, bind naa leen, wala innaa naka ñun Yàlla, xalaqnaakum, bind nañ leen. Yàlla nag su ne innaa te fekk moom mu nekk waahidun, muy kenn, ba pare di utiliser baatu ñun Yàlla, dafa fekk Yàlla moomu si boppam dafa mën lu mbooloo mënut. Moo tax mu utiliser ñun Yàlla, ndax lépp lu Yàlla def ak mbooloo lu mu bari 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 bari, amul mbooloo mu mën li Yàlla mën. Ndax bu taxawalee lu mel ni suuf ba suuf pëtaxut, mu yëkkati lu mel ni asamaan ba asamaan daanuwut, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bind na ko te kenn jàppalewul ko si. Kon looloo tax Yàlla di utiliser baatu ñun Yàlla. Ñun Yàlla boobu nag mooy dafa mën lu mbooloo mënut. Moo tax mu ne ee yéen nit ñi, bind naa leen min sakarin wa unsa, bind naa leen ngeen nekk Aadama ak Xawa. Bu leen neexee it nga ne bind naa leen ngeen nekk góor ak jigéen. Mu delluwaat ci aaya ji rek, Yàlla di wax ne lépp lu mu bind rek ñaar laa ci bind. Mu mel ni mu ngay wax ci beneen aaya ne wa min shay'in xalaqnaa zawjayni. Waaw, Yàlla nee na lépp lu mu def rek paire la ci bind. Su ko defee kon mu ne bind naa leen ci góor ak jigéen, waaye wa ja'alnaakum shu'uban, ma def leen ngeen ni ay giir. Giir nag suñ ko waxee, mun nga ko jël ci séeréer, mun nga ko jël ci tukulóor, mun nga ko jël ci olof, Mën nga ko jël ci yeneen ak yeneen. Mën nga ko jël ci tubaab, mën nga ko jël ci naar, mën nga ko jël ci nit ku ñuul. Loolu moo li nga xam ne mooy giir. Wa qabaa'ila, ak famille. Loolu itam famille buñ koy wax, mën nga ko jël ci sant. Mën nga jël ci sant Touré, Dramé, Mbay ak ni sant yi wutee. Waaw, yooyu moo nekk li nga xam ne mooy famille, wa qabaa'ila ak famille. Ngir lan? Li ta'aarafu, ngir ngeen xamante. Waaw, waaye nag loolu yëpp intérêt Yàlla sunu borom, li ko intéressé mooy inna akramakum indallahi atqaakum. Nee na ki gën a tedd ci yéen de mooy ki gën a ragal Yàlla. Ki gën a ragal Yàlla nag mooy ki gën a tedd ci yéen. Kon mu mel ni bu ñuy xool jullit li muy gënee morom ka, mën nañ koo xool wala mën nañ koo natt ci li nga xam ne moom mooy ragal Yàlla. Ndax loolu la Yàlla wax, nee na ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Waxaat ci beneen aaya, wa qaala Allahu taala: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa kunu maa saadiqin. Mu ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa yi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wa kunu, ngeen nekk, maa saadiqin, di ànd ak way dëggu yi, maanaam ngeen dëggu. Ngeen dëggu ci wax, dëggu ci jëf, dëggu ci lépp loo xam ne yéen a ngi koy jëflante seen diggante. Itam rek ñu bañ a nekk koo xam ne li muy wax ak li muy jëf bokkut. Comme mu wax ci yaa ayyuha allazina amanu lima taquluuna maa laa taf'aluun. Yàlla ne yéen ñi gëm, lan moo tax du ngeen def li ngeen, maanaam du ngeen wax du ngeen ko def? Kon nit ki foofu itam wax, maanaam def li nga wax, danañ fa jàngee ki ci, maanaam danañ ko classé ci dëggu. Bu ñuy seet koo xam ne dafa dëggu, ñu ngi koy seet ci ki nga xam ne nii waxam dafa méngoo ak jëfam. Mu mel ni itam ba tey itam ñu ñëw ci ragal Yàlla. Mu mel ni bu ñu demee ci li nga xamante ni mooy jaamu Yàlla googu ñuy wax tabaski, nga xam ne sunna la boo xam ne sunna sunu maam Ibrahima la, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa bokk ci sunna yi nga xam ne daf ko wéyal. Foofu itam bi fa Yàlla di wax, mu ngi fay utiliser taqwa ba tey itam. Ndax boo demee ci suratul Hajj aaya 34, Yàlla mu ngi fay wax: lan yanaalu llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaalu taqwa minkum. Yàlla nee na lan yanaalu llaaha luhuumuhaa, soxlawuma yàpp wu duuf, waaye itam soxlawuma deret ju bari. Yàlla kay lim soxla ci yéen mooy li nga xam ne mooy ragal Yàlla. Kon mu mel ni même tabaski moomu sax, li ko lal mooy ragal Yàlla. Waaye itam la ca gën a rafet mooy yéene ba, ndax innama ahmaalu binniyaati wa innama li kulli imri'in maa nawaa. Mbir moo gis rek, la koy taaral dëgg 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 mooy yéene ba. Na yéene ja toll rek, noonu la jëf ji di toll. Su ko defee yéene ba bañ a nekk yéene ngistal, yéene ba bañ a nekk yéene puukarewu, waaye mu doon yéene boo xam ne rek ne lii Yàlla sunu borom moo ma ko sant, dinaa ko def. Su ko mënee def nag na mu gën a rafetee, ba tey baax. Am na ñoo xam ne nag dañ di jënd xar yu ponkal, waaw, waaye rek jubluwaay ba daal, jubluwaay ba na doon rek ne lii Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo ma ko digal, kon dinaa ko def na mu gën a rafetee. Waaye itam nag bugguñ doomu aadama yi man di defal Yàlla ba pare di ko defal loo xam ne dafa xeebu. Yow mi nga xam ne am nga kàttanu jënd xarum 100 000 francs wala 200 000 francs te du yàq ci sa alal dara, te du la wàññi dara, te it doo ko jëlee puukare, doo ko jëlee dara itam, ba tey baax na, ndax Yàlla suñu borom kat boo koy defal, da nga koy defal li nga xam ne moo gën. Su ko defee dem ka nga xam ne itam dafay jënd xarum 1 million ngir tiitaru, kooku itam lu la Yàlla di wax na ko sa xarum 1 million moomu intéressé wu ma. Li ma intéressé daal du yàpp wu bëri wi, du deret ji bëri ji, waaye daal li ma intéressé mooy taqwa la, maanaam yéene ju rafet ji. Waaw, moo ma ci intéressé ak ragal Yàlla gi, waaye nekkul yàpp wu bëri woowu moo ma intéressé ci li nga xamante ni mooy sa xar mi ak lu mu seer seer. Muy waxaat ci beneen xadis, mu wax: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaxfir lakum sunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan aziman. Mu nga nekk ci suratul Ahzab aya 107. Yàlla mu ngi wax ne: yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa yi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ittaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, wa qulu qawlan sadidan. Waaw, ngeen di wax wax ju baax ju jub.
Nee na yusli, dana yéwénal, lakum ñeel ahmaalakum seeni jëf. Waaw, wa yaxfir, te dana jéggal, lakum ñeelan sunuubakum seeni bàkkaar. Mu ne wa man yuti llaaha wa rasuulahu, képp koo xam ne nag topp nga Yàlla ak yonentam ba, faqad faaza fawzan aziman, faqad faaza texe nga fawzan, wala faqad faaza làq nga fawzan texe aziman ga aji màgg. Képp koo xam ne daal topp nga Yàlla ak yonent ba, maanaam làq nga texe gu màgg màgg màgg. Mu mel ni itam Yàlla ku ko topp rek topp nga yonent bi, waaye yonent bi ku ko topp topp nga Yàlla. Ndax wa man yuti rasuula faqad ataa Allah, képp ku topp yonent bi rek topp nga Yàlla suñu borom, ndax ñoom ñaar ñëpp seen digle yi benn la. Mu waxaat ci beneen aaya: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimoon. Suur kooku mu ngi nekk ci suratu Ali Imran, aaya 102. Yàlla suñu borom mu ngi wax: yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa yi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, haqqa tuqaatihi, dëgg-dëgg ragal Yàlla. Loolu nag mu jaaxaloon ñu baree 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 bare ci saaba yi, waaye nag benn aaya moo ñëw oyofal aaya ji, ndax dëgg-dëgg ragal Yàlla jafe na. Mooy wattaqullaaha mastata'tum, mooy na ngeen ragal Yàlla seen kéemtulaay kàttan. Moo tax fi Yàlla ne na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla, waaye wala tamuutunna illaa wa antum muslimoon. Nee na bu kenn ci yéen dee ndar dafa jébbalu ci sunu borom, nangoo taxaw ci digle yi te bàyyi tere yi. Ba tey dem ngi wax ci Alquran: wala tastru bi ayatillahi samanan xalilan wa iyaaya fattaquni. Yàlla mu ngi wax ci Alquran ne bu leen jaay aaya Yàlla yi ci njëg gu yomb, bu leen jaay aaya Yàlla yi ci njëg gu yomb. Maanaam kooku mu ngi wax ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi nga xam ne yenn saa yi buur yi dafa am loo xam ne dañ koy bëgg oyofal ci diine ji, wala dañ koy oyofal pour seen bakkan oyof ci diine ji, ñu leen koy sant mu jëm ci li nga xam ne mooy daganal wala araamal. Su ko defee loolu ñu oyofal ko, te loolu Yàlla suñu borom da koy tere. Waaw, mu ne wa iyaaya fattaquni, mu ne Yàlla kese, ndax wa iyaaya bi moo wa iyaaka rek. Waaw, Yàlla kese fattaquni moo jar a ragal. Kon nag yow mi nga xam ne boroom xam-xam nga, buur ak lu mu mënta ko doon warul laa sant loo xam ne Yàlla suñu borom daf la koo tere, nga nangu koo def. Mu ngi waxaat ci Alxuraan ba léegi ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum wattaqullaaha la'allakum turhamuun. Kooku mu ngi nekk suuratu Hujuraat ba léegi, aaya 10. Innamal mu'minuuna ixwatun, Yàlla nee na kon jullit, jullitay mbokkam, jullit, jullit mooy mbokkam. Waaye nag daf ci ne fa aslihu bayna axwaykum, na ngeen yéwénal, rafetal jëmale ci seen diggante. Moo xam koo xam ne ab dëkkandoo nga, wala moo xam ne koo xam ne famille la, c'est ay mbokk ngeen, wala koo xam ne mbokkum jullit ngeen, na ngeen rafetal, parce que jullit yëpp ay mbokk lañ. Waaw, fépp fu jullit nekk ci àdduna bi rek, moo moroomu jullitam ay mbokk lañ. Moo tax daal jullit nañu yéwénal seen diggante te ñu ragal Yàlla nag, ndax loolu suñ ko defee amaana Yàlla suñu borom yërëm leen. Mu waxaat ci beneen aaya ne suyyina lillazina hubbu sahawati. Fii aaya ji mu ngi wax li nga xam ne mooy bëgg-bëggi doomu aadama yi. Waaw, hubbu sahawati mina nisaay wal baniina. Maanaam aaya ji dafa am benn aaya joo xam ne dafa nekk ca kanamam, moom la yonent bi di wax. Waaye nag aaya ji ko jiitu ci lañ leen di ñëwal, mooy suyyina linnaasi hubbu sahawati mina nisaay. Maanaam nit ñi dañuy bëgg li nga xamante ni mooy bànneex, li nga xam ne mooy jigéen, maanaam soxna, li nga xam ne mooy doom, li nga xam ne mooy juru kër, li nga xam ne mooy alal, lépp rek dañ koy bëgg. Li nga xam ne mooy dëkkuwaay, li nga xam ne mooy waruwaay, yépp dañ koy bëgg. Waaye yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam di Yàlla di ko digal muy wax fii ne di indil xibaar jullit ñi, dina wax ne qul aw unabbiukum, ndax duma leen xibaar, bi xayrin, ci yiw, min saalikum, tukkee ci, min saalikum, tukkee ci yéen, lillazina, ñeel gaa yi xam ne.
Stop, espace am bi fees na waaye. Non, ankay, ankay, muy kii de, continuer, continuer, muy dem.
Mu ne qul aw unabbiukum, ndax du ma leen xibaar, bi xayrin, ci yiw, min saalikum, tukkee ci yéen, lillazina, ñeel gaa yi nga xam ne ittaqu, ragal nañ Yàlla, wala ittaqu, ragal nañ, inda rabbihim, su diggante seen borom. Ñooñu de jannaatin, Àjjana ñeel na leen tajri boo xam ne dana daw min tahtihaa ci suufam al anhaaru sewnde xaalidiina aji sax fiihaa ci àjjana jooju. Wa aswaajun ak soxna mutahharatun yu aji laab, maanaam soxna yu baax, wa ridwaan ak ngërëm minallaahi tukkee ci Yàlla. Mu ne wallaahu Yàlla de basirun aji gis la bi ibaadihi ci jaamam yi. Kooku mu ngi nekk ci suratu Ali Imran aaya 15. Mu waxaat ci beneen aaya ne wattaqullaa la'allakum turhamuun, suratu Baqara aaya 189. Mu ne wattaqu, na ngeen ragal allahu Yàlla, la'allakum amaana yéen tuflihuuna ngeen texe. Su ngeen ragalee Yàlla rek mën ngeen fa jaare texe. Mu waxaat ci suratul Anfal ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir sayyi'atikum wa yaxfir lakum wallaahu sul fadlil azim. Fii tam mu waxaat ci Alxuraan ne yaa ayyuha allazina amanu, ay yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ittaqu, na ngeen ragal allahu Yàlla, yaj'al, bu ngeen ragalee Yàlla, ittaqu, ragal leen allahu Yàlla, yaj'al, dana def lakum ñeel leen furqaanan liy tàggale, maanaam furqaanan la xam ne daf leen di tàggaleeg lor, lépp lu leen naral lor, bu ngeen ragalee Yàlla rek loraange gu Yàlla sunu borom dana leen ko fegal. Mu ne wa yukaffir, dana effacé itam sayyi'aatikum seeni ñaaw téef. Bu ngeen ragalee Yàlla itam Yàlla dina effacé bépp ñaaw-ñaaw boo xam ne doon ngeen ko def wala ngeen ko doon wax. Mu ne wa yaxfir, dana jéggal lakum ñeel leen. Mu ne wallaahu Yàlla sul fadli mooy borom mu ngënal alxasim baraaji màgg. Ñu ñëw rek ci waxu benn borom xam-xam. Mu ne wattaqillaa wa taqwallaa maa jawartu imra illa wasala laysa man yaqtaa tarafan batalan innama min yattaqillaa al batala. Benn waxu borom xam-xam mu ne wattaqillaa wa fa taqwallaa maa jaawartu imra illa wasala laysa man yaqtaa tarafan taraxan batalan innama min yattaqillaa al batala. Boroom xam-xam bi mu ngi wax mu ne ragal Yàlla ci xol boo xam ne dëkk na ca, maanaam koo xam ne dafa ragal Yàlla, kooku de kenn mënul tere ba du yegg ci Yàlla suñu borom. Waaw, kon yegg ci Yàlla suñu borom ñu ngi koy wala yoon ba mu ngi nekk ci ragal Yàlla. Loolu la boroom xam-xam bi wax. Mu ne laysa man yaqta'a taraqan batala innama min yattaqillaahi batala. Mu ne laysa man yaqta, déet muy nekk ci nga xam ne dafay dogaale taraxan ci ab yoon, batalan di agressé. Waaw, maanaam koo xam ne dafay taxaw ci kaw yoon di agressé, nee na kooku de batalan du jàmbaar. Waaw, ana kan mooy jàmbaar? Mu ne mooy ki nga xam ne dafa ragal Yàlla. Mu ne ki jàmbaar daal duñ ko xamee ci ki nga xam ne dafa taxaw ci digg yoon di dogaale nit ñi, di nangu seen alal, di leen wala mu leen di rey. Nee na kooku du jàmbaar. Ñu ne ko kan mooy jàmbaar? Mooy ki nga xam ne moom mooy ki ragal Yàlla, kooku mooy jàmbaar. Mu ñëwaat ci beneen xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy wax, mu ne ñuy ragal li nga xam ne mooy àdduna ak li nga xam ne mooy jigéen. Ndax nee na ñu ragal àdduna te àdduna dafay wor, àdduna moom dafay wor. Su ko defee àdduna moom nañ ko ragal ngir àdduna dafay wor. Àdduna ku ko jàpp jàppul la. Waaw, ku ko jàpp it jàppul la. Waaw, àdduna moom boo ko jàppee jàppul la, soo ko jàppul jàppul la. Waaye nag du tere it li ñu fi Yàlla indee ci àdduna ñu bàyyi ko xel, muy ñaari woma, muy wama xalaqtul jinne wal insa illaa liya'buduun yi. Yàlla ka dafa ne sàkku mu nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon jaamu la ñu fi indee, mooy wama xalaqtul jinne wal insa illaa liya'buduun. Beneen woma bi mu ne wama min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Mu ne amul lenn luy dukkat ci kaw suuf lu dul Yàlla mu ngi koy jox wërsëgam, moo xam dafa nekk di liggéey wala liggéeyut. Waaye bu dee doomu aadama bi nag dañ na ko mu sabablu, ndax moom dafa war a liggéey pour dundee. Waaye ki nga xam ne mënut a liggéey, muy mala yi ba ci melentaan yi, ñooñu sax Yàlla suñu borom mu ngi wàcce wërsëg si ñoom, di leen wërsëgal ñuy lekk di naan. Kon ñaari wamaa yooyu, benn bi Yàlla suñu borom daf ko santaane, benn bi mu ne warlul naa leen ko.
Moom nga dégg Baye Sall, Sëñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu daan wax mu ne doomu aadama bi dafa yor ñaari biir. Benn biir bi na ko bàyyee Yàlla suñu borom, benn bi nag na liggéey pour def ci. Mooy biiru boppam bi nga xamante ni moom bu lekkee mu dem ci, ak biir bi nga xam ne moo nekk biir bàmmeel, nga xam ne lu mu fa def du ko fekk. Kon ñaari wamaa yaa ngi noonu. Benn bi mooy wamaa min daabatin, mooy sa biiru bopp bi. Beneen bi mooy biiru bàmmeel bi, wamaa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Amul lenn wala maanaam bàmmeel loo fa deful doo ko fa fekk. Su ko defee kon mu ne ñu ragal àdduna, ndax àdduna kat day wor. Mu dellu waxaat ne ñu ragal jigéen, ndax jigéen kat dafa bëri pexe, ndax inna kayda kunna azim. Moo tax sëñ Babacar Sy daan wax ne inna kayda kumba, moom daana ko tuddee jigéen, inna kayda kumba azimun, nee na pexem jigéen lu màgg la. Waaw, inna kayda kumba la ko daan firee. Waaw, kon bi ko defee mu ne nañ ragal li nga xam ne mooy àdduna, ragal lii di jigéen. Lu tax? Mu ne ndax giit bani Israël fitna bi njëkk am ci kaw suuf, jigéen moo leen ko yóbbee. Hadis boobu Muslim mooy ki ko solo. Kon xam naa su fekkee waxtu bi jeex na, ñu tàggu leen fii rek ba jëmmi jamono. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di la ñaanal Yàlla bu baax, di amati mbégte beneen yoon nag, di wax na wax dëgg Yàlla, li Bawol Bawol di wax rek. Wax ku la jàngal, dañuy wax ku la jàngee, ndax li nga jàng waxtu wooy koy jàngale danga koy gën a xam, te dafay nekk loo xam daf lay gën a dimbale te daf lay yokk yow mi nga xam ne yow yaay jàngale. Ñu nuyu nag sunu benn rakk bu baax boo xam ne Tiwaawan la nekk, ñu koy wax Habibu Cissé. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax, moom tamit koo xam ne ni ku tabele ci xam-xam, ndax ñett ñi moo am, ñetti tabe yi moo am. Nit dina la tabe ci alalam, nit dina la tabe ci xam-xamam, nit dina la tabe ci yaramam. Tabe ci yaram mooy lan? Mooy fépp foo xam ne ñu ngi fay def lu baax, nga sol sa dàll yi dem doxi ko. Waaw, loolu mooy tabe ci yaram. Wala bépp barab boo xam ne ñu ngi fay defee lu baax rek, nga yóbbu fa sa yaram bi, jànkuwanteeg coono yi bu ngir tiyaabu jooju bañ laa rëcc. Loolu mooy tabe ci yaram. Tabe ci alal nag mooy itam lépp loo xam ne ñu ngi fay woote ci lu baax, muy wàllu laajum alal, moo xam tabax jàkka la, moo xam tabax juma, moo xam tabax hôpital, moo xam lépp loo xam ne lu baax la wala daara, nga def ci sa alal, kooku itam mooy tabe ci alal. Tabe ci xam-xam nag mooy koo xam ne donte lim xam bariwul sax moo ñu dal, waaye dina ko bëgg a xamle. Waaw, dina ko bëgg a xamle. Man fu ne nii wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne xam naa ko rek dama koy bëgg a xamle, ndax xam-xam kan du jëriñ lu dul xamle. Waaw, léegi su ko defee kon ñu ngi leen di tàggu foofu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax.
يا نور.